Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere namul benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci àq yi baay ameel doom ak àq yi doom ameel baay. Muy kenn ku ci nekk ameel nga sa morom ay àq yoo xam ne matal ga dafa war ci yow. Baay bi àq yim ameel doom, lislaam daf ko sant mu matal ko ci doom ji. Doom jeet àq yim ameel baay, lislaam daf ko sant mu matal ko ci baay bi. Bokk yi, xam ngeen ne Yàlla ci borom bi subhanahu wa taala bim sàkkee Aadama ak Awa indi leen ci kaw suuf, mu boole leen ñoom ñaar, ay doom juddu ca ba sun jamonoy tey jii, waajur wu ci nekk rek amee nga àq sa doom, doom ju ci nekk amee nga àq sa baay. Moo waral kenn ku nekk ci ñoom la la lislaam sant mooy nga jéem a matal sa àq moroom, maanaam baay bi matal àqam, doom ji matal àqam. Àq ji jiitu nag mi ngi tàmbalee ci baay. Àq jim njëkk a yoreel doomam mooy mu tànnal ko ndey ju baax, mu tànnal ko ndey ju baax. Ma waral mag ñi daan wax ne fortaatum soxna fortaatu wi doom. Kon àq la ci waay jur wi mu tànnal doom ji ko Yàlla nara wërsëgale ci jamono waay jur wu jigéen wu muy jaar, woo xam ne lenn lislaam du ko ŋàññi te day mel nam war a mel. Moo waral soxna si tamit ni way jur wi di tànne soxna su baax ngir am ca doom yu baax, noom la soxna si war a tànne boroom kër bu baax it ngir am ca doom yu baax. Kon ñoom ñaar ñépp it kenn ku ci nekk war ngaa tànn ku baax. Bu dee ku góor ki war naa tànn soxna su baax, bu dee ku jigéen ki tamit war naa tànn boroom kër bu baax. Léegi nag fi jamono tollu, bokk yi, ñun ndaw ñi ni ñuy tànne soxna mooy ab taar, donte ñëw na ci xadis ba, wala alal, donte ñëw na ci xadis ba, wala askan, donte ñëw na ci xadis ba. Waaye xadis ba lam mujjantele mooy faxtar bi saati diin taribat lak, na nga tànn borom diine, borom jukko ju sell. Ku am diine booy denc soxna na nga ko tànn. Kon loolu ñun ndaw ñi nga xam ne fii jamono toll ñoo toll ci di wëri soxna, nan bàyyi xel soxna yi niy takk. Mooy waral suñ ca amee ak njaboot, njaboot googee mën a am maanaam jukko ju sell, jukko ju baax. Moo tax sayyidatu Aïsa mi ngi nettali xadis boo xam ne Yonent bi saa sallam nee na: yéen góor ñi, liy bawoo ci yéen di dem ca bu ay ak jigéen ji, dee leen tànn yéen jigéen ngeen koy tuur, ndax ku lay jural doom wàllu ko jukko. Kon baax na ci góor gu ci nekk, bu la Yàlla dimbalee ba ngay wuti soxna, na nga tànn soxna sa ngay wut, na nga tànn soxna sa ngay takk indi ko sa biir kër. Léegi nag tànn amatut. Léegi fi mu toll nii daanaka sama classe gépp ku am alal la ñuy wut, xoolatun borom diine, xoolatun askan, xoolatun dara. Ndax ndaw si am na alal ñu ne du jeexal, nga ne jox leen ma ko. Loolu foofu lan toll. Ca bokk yi, alal day jeex, ab taarit day jeex, jigéen li dul jeex ci moom mooy jukko. Kon booy wut, na nga wut jigéen goo xam ne jukkaam sell na ba noppi am na diine. Ma waral Abi Hurayra nee na Yonent bi saa sallam nee na kenn ci yéen buy ngoro wala mu dem ci barab di fa wut soxna, ñam dem di ñaani ci ñoom soxna, buñ xoolee diineem ak jukkoom ak melokaanam mel ni lislaam bëgg, buñ leen ñaanee jabar may leen ko ko jabar. Ida ataakum Man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Bu nit dikkee ci yéen, diineem ak jukkaam ak melokaanam doy leen, suñ leen ñaanee soxna may leen leen soxna. Waaye li ëpp léegi ci yenn ci waajur yi, ñoom it comportement ku góor ki la ñuy xool, comportement ku góor ki la ñuy xool, ndax ku am alal la wala ku ami bee la wala am na fu mu ko def. Yooyu yëpp it bari na ci ñoo xam ne bala ñoo may seen doom it loolu dañ koy xool. Donte ahlu fuqaha danoo wax ne, fuqaha dañuy wax ne ñeent ñoo war a dajee ci góor soxna war ko. Ñu tënk ko wa na ki su. Bu njëkk bi mooy da ngay doon góor, ñaareel ba da ngay am loo ko dundale mooy nuun gi, keef gi mooy da ngay am loo ko wodde, siin gi mooy da ngay am foo ko dëkkal. Waaye ci masa Imaam Malik dañuy wax ne ñeent yooyu moo war a dajee ci góor, góor soxna war ko, mu war a wut soxna. Léegi nag fii jamono toll, benn nga ci am, la ca des daanaka say bokk yóbbaale la ko. Waaye nag du ngóora, donte ay aada lañ fi nekkit, su boobaa na nga am jomit fexe ba ñeent yooyu mën a dajee ci yow. Kon góor gu ñëw ci yéen diineem ak jukkaam doy leen, bu leen ñaanee soxna may leen ko soxna. Waaye nag na doon jukko yoo xam ne jukkoy lislaam la. Bokk na ci àq ji baay bi yoreel doom ji, gannaaw bi mu ko tànnalee waajur, Yàlla dogal waajur wa ñëw ca kër ga, mu am ca doom, doom joojee na ko tuddee tur wu rafet, na ko tuddee, tànn ci tur yu rafet yi tudde ko ko. Loo am xarit boo xam ne saa la tudd wala mendi wala yu mel noonu, nga xam ne léeg-léeg nga am ko, bu ko tuddee sa doom mukk de, tànnal tur wu rafet nga tudd ko. Moo tax léeg-léeg yi du ma yedd ñi nga xam ne dañuy màgg fekk seen baay tudde leen tur woo xam ne maanaam turu du tur wu rafet, ñu tudd waa seen bopp aw tur, du ma leen yedd. Am nan ful la. Kon daa bokk ci àq ji baay yoree doom mooy aw tur. Kon nañuy xool tur yu ñu tudde suñuy doom. Yonent bi salaa sallam nee na woon afdalul asma ma xumida wa ubida. Li gën ci tur yi mooy tur wu tàmbalee Muhammad wala Ahmad wala yu deenu, wala Abdullahi wala Abdurahman wala Abdul Qudus wala yu mel noonu. Kon àq la ci baay mu tudde doomam tur wu rafet woo xam ne ku ko dégg dañuy xam ne tudde na ko tur wu rafet. Mbokk yi, benn xadisa ngi boo xam ne Abi Darda moo koy nettali, nee na yowmal qiyaamatil akbar, nit ki tur wam gën a bëgg ci lañ koy woowee. Kon ma waral kon tur woo nga gën a bëgg na doon tur woo xam ne bu baax lay doon. Ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi, su masaan di liggéeyloo wala muy def lu dara, da daan tànn borom tur yu rafet yi. Am na benn bis muy rattlu aw nag, woo benn waay na ko noo tudd, mu ne ko Murratu, mu ne ko demal toog. Murratu ci arab mooy lu weqat. Yonent bi ne ko demal toog. Mu waat benn waay na ko noo tudd, mu ne ko Yaïs. Yonent bi ne ko dama rattal ma nag wi. Daan na ko yow sa tur wii weqat gii mu tudd, boo laaloon batt nag wi képp soo mi kenn du ko mën a naan ngir wax. Xoolal kooku rek, ndax Murratu gi nga tudd rek. Daan na ko yow mii de boo rattee nag wi soow mi ku ci naan da ngay dund rek. Yaïs mooy dana dund. Loolu sax yonent bi sansam daka daan xool, bokk yi. Même mbedd yi ñuy jaar, mbedd yi ak quartier yi ak yu mën a doon, yonent bi da daan xool tur ya nu mu méngool ci lislaam. Benn bis mas nay jaar ci mbedd, laajte ñu ne turu mbedd mi leen la, mu ne ñu ne ko Faadix. Faadix mooy luy gàcceel nit. Beneen bi mu ne Muxsi mooy luy toroxal nit. Yonent bi ne diggante luy gàcceel doomu aadama ak lu koy toroxal, man Muhammad du ma ci jaar. Daa wiri xool beneen mbedd bi mu war a jaar. Yo mbedd yi sax yonent bi sax danaan xool yi mu ci jaar. Kon nag nan bàyyi xel ne àqi bàyyi ci doom bi ci jiitu mooy aw tur. Moo waral benn waaye dafa ñëw ci yow Seydina Omar ibnu Xataab di ko jàmbat musiba mi ko doom ji wax rek. Doom ji da koy yekk lu nekk rek ci lu ñaaw. Loola naq rek ko nag mu dig ci Omar ibnu Xataab di ko jàngal, di ko jàmbat. Omar na ko demal wal ma sa doom ji mu ñëw. Mu daal di ñëw indi doom ji. Bi doom ji dikkee na ko yow amiral muminin, ndax doom amul àq ci baay? Omar na ko ankay, doom am na àq ci baay. Doom ji na ko lan mooy àqi baay ji ci doom? Bu njëkk bi mu ne ko na ko tànnal waajur wu jigéen.
Na ko tànnal waaye jur wu jigéen. Ñaareel bi mu ne ko na ko tudde tur wu rafet. Ñetteel bi mu ne ko bu matee jàng na ko dalal jàng. Doom ji ne ko Omar, ñett yooyu yëpp sama baay defu ci dara, ndax sama baay de sama waajur da ko tànn fa nga xam ne jigéen ñu yéese ñoo fa nekk, ay majus doo nga fa nekk, fa la sama baay tànn sama yaay. Ñaareel bi, bi ma juddoo tuddewuma tur bu baax, xam nga lu ma tuddee? Joxlu mooy mbërëngaan, mbërëngaan yi mbërëng nefere yeeg yu mel noonu. Mu ne ko moom la ma tuddee, mbërëngaan la ma tuddee. Ñetteel ba mooy bi ma matee dal jàng, jàngalu ma. Seydina Omar daal di gestu waa ji ne ko ñëw nga di kalaame sa doom te fekk na yow ci boppam yaa tooñ sa doom. Xoolal loolu bokk yi. Kon loolu ay àq la yoo xam ne baay bi ameel na ko doom ji. Kon na ko tudde tudde rafet, su matee jàng mu jàngal ko, jëng tànnal ko waajur woo xam ne ca la suñu borom da jaarale jëmm jooju. Su ko defee la ca des nag mooy saa yu doom ji mu demee ba mësoor, lislaam léegi lim toggoon sa baay dala koy togg. Bépp doom joo xam ne dem nga ba mësoor, la sharia toggoon sa baay togg na la ko. Kon la sa baay moom wàcc na, mooy tural na tur rafet, wutal na la waajur wu sell, dégg nga, mat ngaa dal jàng mu jàngal nga, mat a denc mu dencal la, wàccoon na ak yow. Léegi nag kon yow ci boppam, yow doom ji yaa ameel àq sa baay. Àq yooyee nag nga war cee gën a góorgóorlu pour def ko. Bokk na ci àq yooyu bokk yi doom ji ameel baayam ci tënk. Xam ngeen ne boo demee ci Sahih Muslim ak Sahih Buxaari yi, ñi ngi nettali benn xadis boo xam ne yonent bi sax sam des ko mas a laaj na ko yan jëf ñoo gën ci jëf yi? Mu ne julli ci ay waxtoom. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko birrul walidayni, topp sa ñaari waajur. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko aljihaad fi sabilillah. Gis ngeen kon bu julli weesoo rek bi ci topp mooy topp sa ñaari waajur. Topp googu koy toppi nag la lislaam santaane mooy nga topp ko ci li neex Yàlla, bañ koo topp ci bakkanam. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq. Benn mbindeef bu yaay ñu di la topp ci mooy amul. Du baay bi, du yaay ji, du sëriñ bi, du mag ji, du rakk ji. Kenn ku nuy topp ci lu naqar Yàlla amut. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq. Kon baay bi tamit boo koy topp na nga ko topp ci li Yàlla santaane. Kon àq boobu doom ji amel na ko bàyyi. Beneen bi ci des mooy su borom dafa wax ci alquran: wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana. Gis nga bi Yàlla waxee ne na ngeen ma jaamu te bañ maa bokkaale ak dara, lu mu dee rek ñaari waajur yi. Ñaari waajur lu am solo bokk yi, moo waral ku sa ñaari waajur di dund loo mën a góorgóorlu ci defal leen ko ci lu baax def. Léegi tey rek nga bañ leen a gisati. Kon nag loo mën ci lu baax def ko. Rawatina nag bu ñu demee ba nekk ay mag nga xam ne lan mënoon ci ndaw mënatuñ ko. Léegi-léegi dañ leen di laddanti, dañ leen di jubbanti, dañ ay aaja ngi ñu leen di jege. Ku Yàlla wërsëgalee waajur yu toll foofa, loo man ci liggéeyal leen na nga ko def. Saa yu ndee ba nekk mag, moo tax man imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma, kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp rek. Bu jamono dox mukk nga lay wax mbes ma leen. Léeg-léeg nga am baay bu màggat wala yaay ji màggat nga ah mère bi dafa lakkale, yaay ji baay ba paa bi dafa nangam nangam. Déedéet, fa laa taqul lahuma uffin, mbas déedéet, wala tanharhuma, bu leen gëdd, waxul lahuma xawlan karima, del wax ak ñoom wax ju sell, wax ju neex. Ca loo man ci yërmaane nga sotti ko ci ñoom ñaar. Cay ñaan Yàlla nan yow Yàlla na nga yërëm sama ñaari waay jur kem nit ma yore woon, yërëme woon bi ma nekkee gone. Bokk yi xoolal nga juddu mënoo dara, say waajur rekk yor la, lu ne nga def ko ci ñoom, tuur nga ndox ci seen kaw, tuur dugub, ñàkk nga seen ñi nelaw, lu ne nga def ko ñoom, ñu muñ loolu lépp, ñu muñ ko ngir bëgg laa teg ci yoon. Nga màgg naan ko toppal fële, uffin wala tan, wala ngay gëdd wala ngay def nangam. Déedéet, sooy wax ak ñoom it lislaam daf laa sant nga wax ak ñoom ci teggin ak ci nooy ak ci melokaan. Jamono ñuy toll nag Du ma ne amut, du ma ne bariwut it, waaye am na fu mu néewee. Ma waral léeg-léeg nga am alal, jàpp na yaay yilif sa baay. Anta wa maaluka li abika, sa alal ji ak yëpp sa baay leen moom. Alal léegi-léegi nit Yàlla jay ko bari la ko alal lool, mu jàpp ne moo yilif baayam, fu mu kondir, fu mu neex lay kondir baayam, lu ko neex la koy wax. Am na ci waajur yoo xam ne sax moom seeni doom danañ am alal yilif leen ci alal ja, seeni doom dana am alal ba noppi ñu parparloo ca biir doom ya ngir alal ja, féete ka am alal bàyyi ña ca des. Déedéet, wërsëg la rek, Yàlla moo koy joxe. Te Yàlla miy joxe wërsëg, yow mi ngi jur ñëpp, boo sañoon ñëpp am, waaye Yàlla moo joxe wërsëg. Tànn na ci ñoo xam ne jox na leen wërsëg. Xooleel ñi am wërsëg ak ñi am wërsëg ñëpp, bët bëtëb ne man maa leen jur. Léeg-léeg nga gis ko nag moom, bàyyi yoo xam ne dañuy jàng ngir ci doom yi nga xam ne doom alal. Fal taalamanna bi anna risqa munqasimun, mbokk yi, yaati ilayka wala fi jabhatil asad. Su borom neen na nga xam ne wërsëg moom foo mën a nekk, sa wërsëg fu mu mën a nekk rek, donte dafa nekk jëpp jëpp gaynde rek, gaynde sax da nga ko jëli. Kenn ku ci nekk bàyyil sa bopp Yàlla rek. Yàlla mi bind moom ma séddale. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne Yàlla bi mu bindee am na ñeent yoo xam ne da caa nopp: ajal, dig bi ngay faatu; xalq, bind bi mu la bind; xulq, jukka jëm la yor; risque, wërsëg bi la Yàlla jox. Nee su borom ku mu bind ba noppi rek damm na xel ma nga bind ci loola. Kon nag loo am am alal, jàpp xamal ne sa baay la yili sa alal, sa baay la moom sa alal. Loolu it nañ ci bàyyi xel, ñun ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci mooy àq yi doom ameel baay mooy di ko topp ci lépp lu Yàlla santaane, baay bi sant ko ko mu jéem koo def. Lépp lu Yàlla tere, baay bi tere ko ko mu jéem koo moytandiku ci buy dund. Bokk na ci àq yooyu mooy sa baay buy dund wala sa yaay nga di ko ñaanal. Suñ génnee jamono bàyyi la fi nga di leen ñaanal, bañ leen fàtt mukk ci ñaan, ndax ñaan yooyu Yàlla dana ko nangu. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ne na ngay topp sa ñaari waajur ci am ñeewante ci ñoom ñaar, cay gaawe seen ñi ndigal, te lépp loo xam ne tere nan la ko nga bàyyi ko. Loolee dana la waral ak kawe, dana la waral it suñu borom may la ay daraja. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala, mbokk yi, am na dénkaane bu am solo bu mu dénkaane woon. Nee na juróom a ngi yoo xam ne buñ xam seen juróom, juróom a ngi yoo xam ne buñ xam seen juróom. Bu njëkk mu ne sa waajur bu mu xam saw fit. Sa waajur loo am aw fit bu ko jaay sa waajur. Ne sa waajur wu góor ak wu jigéen bu ñu xam saw fit mukk ci kaw suuf. Ñaareel ba mu ne waxtuy julli yi buñ xam say yitte. Loo am ay yitte yitte, Sëñ Tuubaa nee na bu waxtu julli jotee daggal yitte ja nga dem julli ji, ak lu yitte ja for for. Ñun nag dañ naan naa bàyyi rek ba bu pare ma nekk ca. Déedéet, mag ñi dañuy wax ne allahu akbar mooy sa kër bàyyi lakk na, nga ne bërët bëgg a fay, ñu ne laa taxawal sa néeg ndey la jàppe. Yaakaar naa xeli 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 na fasu naaru góor ngay daw ngir bëgg a sowee sa yaay wala fa sowee néeg ba. Allahu akbar mooy sa kër bàyyi lakk na, nga ne bërët bëgg ñaa taxawal sa néeg yaay la jàpp de, lakk nga sa néeg yaay la tàmbalee, dootoo amati jàmm. Noonee nga war a def saa yow déggee ak nodd, dem ci dem lépp loo bàyyi war nga dem, lépp loo jàppoon nga dem bàyyi ko dem julli ji. Ñetteel ba mu ne seeni barabu liggéeyukaay buñ xam seenu tayel. Loo tayel tayel, Sëñ Tuubaa nee na barab bi ngay liggéey moom bu mu ko xam. Léeg-léeg nga gis nit futtu, ah tey de damaa sonn, damaa tayel, damaa nam. Déedéet, barab bi ngay liggéey bu mu xam mukk sa tayel. Loo tayel tayel rek demal nga liggéey, demal nga wuti daani sa doole. Ñeenteel bi mu ne sag nay bu ko sag njaboot xam. Loo nay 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 bu njaboot gi xam mukk ne da ngaa nay. Am na ci ñoo xam ne nag moom bitti bi lan baax, mu génnee seen kër daal ñu leen ñuy tagg, ay paa bi li muy joxee li muy nangam, waaye seen biir kër doom ju laaj 20 wala 40 ñu ne leen déedéet, ndey ju laaj njëgu saabu wala nangam ñu ne amuñu ko, te buñ génnee di financé ci àll bi loo xam ne dara amu ci njariñ. Kon góor gu mel noonu na nga moytandiku, na ngay moytandiku boo nekkee sa biir kër doon ak gaynde, boo génnee doon am muus, fu la waay neex yóbbu, ku la laaj nga bañ koo jox ci biir kër gi, ci boo génnee ci bitti di may alal joo xam ne sëñ bi wala gi ay duma doo nga ca am. Kon Sëñ Tuubaa nee na boroom kër bu ay do njabootam xam ak nayam. Bi ci mujj muy juróomeel mooy say dëkkandoo buñ xam sak iñaan, buñ xam sak soxor, buñ xam sak bon. Kon juróomi dénkaan yooyu bokk yi, ñun ñëpp kenn ku ci nekk Xool ko ba noppi jàpp ko te xam ne lu Sëñ Tuubaa dénkaane la woon la. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Tawil lana umrana, sahilana badanan, wa hablana rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudru bina xabla wusulina yallahu ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri si hasadin ma sarri fammin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sarri sihrin wa sarri al-xalqi infihimu maa jinnihim wa zawati ismi ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna al-ittibaa', wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab, wa ma dhalika ala llahi bi'aziz. Aqulu qawli hada wastaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri al-muslimin, amin.